Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu amee habitude di ci ànd ak yéen saa su nekk ci seen xibaar yi gën a fës ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag tey dañ koy daal di ubbee ak inondation yu métti yi nga xamante ni moo xew ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër. Mois d'août bi nag nekk mois bi nga xamante ni def na taw bu baree baree bari. Diwaanu Kër Massar, Parcelles Assainies ak yenn ci zone yi ñoo ngi jooy te noppeeguñu seen matériel yi nga xamante ni moo yàqu. Waaye tamit nag ñu dëkkee di fanaan ci mbedd mi ak di ci yendu. Dem nañu sax ba mënatuñoo teg seen tànk ci mbedd mi ngir dem boutique ba wala ñu génn dem marché wuti lu ñu lekk. Dañuy faral di lekk ci seen kaw lal yi wala ñu fay jullee wala ñu fay def lépp loo xamante ni rek moom la ñu soxla, ndax am na benn niveau boo xamante ni bu ñu génnee teg ci seen tànk sax, bu dee xale mën nga lapp ci biir ba daal di ñàkkaale sa bakkan. Tax na nag fële na la ca diwaanu Kër Massar, ñoo ngi ñuy yëgal ne benn bébé bu tolloon ci 5 mois moom la ñu gis muy flotté ci kaw ndox mi. Heureusement nit ñi teel a dem yuuxu, ñu daal di koy sauver, sinon rek kon way juróom doon na ko ñàkk. Yemul foofu. Bu ñu xool li nga xamante ni moom la inondation yi daal di causé ci mois d'août bi, fële ne la ci diwaanu Touba, benn xale bu góor bu toll ci 2 at moom moo fa daal di ñàkkee seen bakkan. Mu nekk nag rek tiis boo xamante ni nag askan baa ngi koy jooy, noppeeguñu. Démb Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, daal di ne def déplacement dem ci zone yi nga xamante ni moom moo inondé. Dem na nag wax fa ay yenn ci promesse yi. Waaye Aline Fall mi nekk ministre conseiller suñu njiitum réew président Macky Sall mi ngi yëgle ne inondation yi dafa nekk problème international, ndax am na ñu ci bari ñoo xamante ni seen réew day inondé. Ni jàngoroy coronavirus bi nekkee ab feebar boo xamante ni trouvé guñ ci solution ba mu daal di fiy jóge ak fii nii ak ci bitim réew, noonu la inondation yi nekkee problème. Ndax bu ñu demuñ ci réewum tubaab yi ci gën a développé sax, dinañu gis ay zones yoo xamante ni day faral di inondé. Donc bu ñu jàppee ni mën nañ ko saafaral léegi léegi nii, dañuy nax suñu bopp. Mais li wér te wóor mooy ñu daal di ci déployer mooy yi nga xamante ni moom la ñuy faral di soxla, ndax ngir askan bi daal di nekk ci jàmm. Di wel suñuy xibaar ci jàngoroy coronavirus bi, jamono ji nag ñu nekk ci troisième vague bi, askan bi di def moytu li nga xamante ni moom moo di rassemblement yi ak yeneen yu ni mel, di takk masque comme ni ko préfet bu Dakar digtale ak Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale. Boobaak léegi nag wàññi nañ fi événement yu bare bare bare, lu ci mel ni événement lutte yu fi waroon a am, nekk loo xamante ni danaan faral di dajale mbooloo yu ci bare bare bare, lu ci mel ni xew yi ñu daan amal ci mbedd yi, nit ñi doon fa regroupé wu di def li nga xamante ni moom moo di wàllum regroupement ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jamono ji nag moom gis nañ ni cas yi moo ngi tàmbalee di baissé bu baax a baax a baax. Nombre de personnes yi nekkoon réanimation wàññeeku na, nombre de morts bi wàññeeku na, waaye teewul ni ñoo ngi alerté waat askan bi ci li nga xamante ni moo di quatrième vague. Looloo waral docteur Massamba Diouf yëkkati ay kàddoom rek di wax suñu njiitum réew ak Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk wàllum santé bi, ñu daal di ci bay seen kéemtulaay kàttan, ndax li ñu gis ni bu sottiwul, quatrième vague la ñuy daal di waxtaanee. Ba tey ci wàllum inondation yi la ñuy daal di desandi ak yéen. Ginnaaw ba Antoine Félix Diome wàccee sur le terrain ca diwaanu Parcelles Assainies, Kër Massar ak yeneen zone yi nga xamante ni moo inondé, Antoine Félix Diome mais yëgle ni pour mu taw ak mu ñàkk taw yëpp, dafa jot ñu daal di trouver solution nu mu gën a gaawee ngir dimbali askan bi. Non seulement ndox ma wàcc na fa, waaye bu ñu moytuwul lekk, ñenn ci ñoom dinañ fa jële ay feebar yoo xamante ni kenn du xam fuñ koy waxee. Ñu ci bari dañuy daal di jël saret xuus ci ndox mi génn. Am na sax ay gaal yoo xamante ni moom la ñu génne woon daaw ca diwaanu Kër Massar, te jamono ji askan bi taxaw nañu tembe pour génne waat gaal yooyee. Ndaw ñi nag seen nakar ak seen tiis, looloo waral ñu wàccoon ci tali bi, baari woon tali bu Kër Massar bi. Nee nañu na leen maire bi delloo li nga xamante ni moo di seen maire, ñu daal di koy téyel seen bopp. Fële ne le ca diwaanu autoroute à péage bi nag, ñu ci bari ci ñoom baare woon nañ ko, oto demul, oto ñëwul, ñu daal di fay taal ay pneu, teg fa ay briques ak yeneen yu ni mel. Nee nañ tànk jàppale wuñ leen ci li nga xamante ni moo di seen dëkkuwaay, ndax dañoo jël seen kër yi jënd ko alal bu takkoo takkoo takko ba pare, mënuñu def chaque année rek ñu dund ay 3 mois jàpp 4 mois yoo xamante ni caractère dong lay doon, alors que suñu njiitum réew waroon na ko mën a saafaraal. Daaw annoncé woon na benn somme d'argent bu xaw a takku ni da koy dugal ci plan Orsec bi mu waxoon ni moom lay def, bi ñëpp yaakaaroon. Jamono ji nag moom ñëpp a ngi xaarandi. Ndaw ñu nee na ñoo duñu croiser les bras benn yoon, dinañu continuer seen ay manifestation. D'ailleurs tàmbale woon nañ ko ci week-end bi.
Week-end macabre ca diwaanu Bignona, ñaari nit yoo xamante ni ñoom ñoo fa ñàkkee seen bakkan ci ay anam yoo xamante ni kenn rafetlu wuñ ko. Kenn ki doon wuyoo ci turu Maane, moom nag dafa daal di pendre boppam. Mu nekk loo xamante ni famille xamuñu nan lañ koy expliquer. D'après personnalité bi nga xamante ni moom la yoroon, gisuñu woon ci moom benn détresse, tristesse wala naqar ak tiis bu tax mu war a mën a xaru, alors que dañ ko fekk mu daal di pendre boppam ak benn corde, génn àdduna. Police daal dinay ubbi enquête bi, waaye yamul foofu. Ba tey ca diwaanu Ziguinchor la ñu daal di desandi ak yéen. Benn cultivateur buy wuyoo ci turu Salomon Colley, moom nag dañoo fekk mu daal di ñàkk bakkanam. D'après ba ñu saytoo, gis nañ ne benn serpent bu mag a mag a mag moom moo ko daal di màtt, mu ñàkk bakkanam ci saa si laata nit ñi ñëw di ko jàppale. Serpent ba nag, ba suñu joonu Yàlla tey jii tegaguñ ko loxo. Moom Salomon daal dina ci ñàkk bakkanam. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, te di mastawu ay mbokkam bu baax a baax. Bu ñu dikkee ci wàllum politique, Bougane Gueye Dany, gis nañu nag jamono ji doon na fësal ay mbëbëtam ngir jiite li nga xamante ni moom moo di réew mi, wala mu daal di fi yor poste boo xamante ni dina mën a jàppale askan bi. Bougane Gueye Dany nag boobaak léegi mi ngi doon wàcc sur le terrain, rawatina mois de mars bi ñu génnoon boobu nga xamante ni ci la ndaw ñi doon def seen ay marche ak ay manifestation, doon na nekk ci otoom di def le tour. Jamono ji ñuy seen Dakar ak li ko wër, Bougane Gueye Dany def ci ay affiche di woo nit ñi ngir ñu inscrire ci li nga xamante ni moo di liste électorale yi. Boobaak léegi nag joxul benn explication waa takk der yi. La waral nag ñu daal di koy convoqué tey jii nii ci altine bi 23 août bi. Bougane Gueye Dany day daal di wuyu ji waa police, wax leen lan moo waral mu daal di defar affiche lu ñu mel, ba pare di inciter population bi ngir ñu dem inscrire ci ay liste yoo xamante ne tegu ko ci benn yoon. En tout cas dinañ ko bàyyi mu dem, bu ñëwaatee ñu daal di ciy dellu si ak yéen. Ñu daal di jàll fële na la ca diwaanu Mbour, police daal dina fay def benn descente bu rëy rëy ci week-end bi nii ñu jógee. Lu toll ci 351 personnes la daal di teg loxo ak 125 oto yoo xamante ni dañ leen a yóbbu fourrière. Bu ñu répartir 351 personnes yooyee, mën nañoo gis ni police lu toll ci 250 personnes yëpp problème identité lañ leen jàppee, maanaam laaj la identité, yoroo ko, ñu daal di lay dugal ci oto bi yóbbu la. Yamul foofu, lu toll ci 27 personnes ñoo ngi leen teg loxo ci wàllum ivresse publique, maanaam naan ba màndi nekk ci mbedd mi di turubale te tegoo ko woon fenn. Lu toll ci 4 personnes yoo xamante ni dañu doon dawal alors que amuñu woon papier bu légal ngir mën a dawal seen oto. Neuf nécessité d'enquête yoo xamante ni dañ leen a soxla ngir ab enquête boo xamante ni ubbi nañ ko te classé guñu dossier bi, maanaam dañ leen a war a auditionné. Na doomu aadama boo xamante ni napp dañ koo teg loxo ci wàllum faat bakkan, maanaam meurtre lañ ko fa téye, mu bokk ci 361 personnes yi. Benn nit boo xamante ni tamit lu toll ci 17 cornets de chanvre indien la ñu fekk ci loxoom. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñoom ñëpp ñoo ngi en garde à vue ca commissariat ya nekk ca diwaanu Mbour. Yemul foofu, lu toll ci ñeenti nit yoo xamante ni wàllum vagabondage lañ leen jàppee alors que amuñu li nga xamante ni moom moo di ay papier yu légal. Benn nit boo xamante ni wàllum agression la, kenn ci ñoom tamit nag jàpp nañ ko pour racolage. Keneen ki ñoom, kenn ci ñoom tamit ñu jàpp ko mu doon jaay li nga xamante ni moo di sàngara alors que amul ay papier ngir ubbi bar pour jaay sàngara yooyee, sans compter 125 yi. Dañ koy daal di tëjee ak wàllum politique rek. Docteur Babacar Diop ñëwaat ak ñun te sujet wu troisième mandat bu président Macky Sall. Gis na ni nag ñi nga xamante ni ñooy faral di ko tudd ñu ci bari dañuy faral di ñàkk seen poste. Looloo waral muy alerter opinion bi, di alerter suñu njiitum réew ak ñi sës ci moom, di ko yëgal na rek bis bu forcé ba daal di amal troisième mandat ci réewum Sénégal, bu boobaa deret yu baree baree bari dina fi tuuru, ndax gis na Sénégalais yi engagement bi nga xamante ni yor nañ ko ci seen réew. Jamono ji dootuñu nangu kenn di leen jiite par force, par la force. Nee na nag suñu njiitum réew na ci bàyyi xel bu baax a baax lu ëpp ci deret yi nga xamante ni moo doon tuuru ci manifestation yi. Bis bu tuddaatee troisième mandat, lu ko raw moom moo nar a tuuruwaat ci réewum Sénégal. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen indiloon seen xibaaru Actunet. Jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen dig daje bu suba jàmm, incha Allah.